Aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
Moo ñuy topp. Kon xale diggante bi muy amee kàttan dara waragu ko, war na mën a profité ci jox Yàlla suñu borom subhanahu wa taala xaqam, waaye tamit war na mën a liggéeyal réewam ba marqué empreinte am. Kon mu nekk lu am importance lool, te ñu ci bare bare ñu ci mel ni man di ko xaw a sàggane. Nga xam ni ci jamono bi ngay toll moo xam ngay jàng say yitte àdduna bareegul. Kon foofu suñu borom dafa la sant ci nga jaamu ko moom rek te bañ ko bokkaale ak dara dara, ndax xam na ci kanam tuuti àdduna wala yitte àdduna dañ la wër ba dootoo tal jàng bay mokkal. Kon jamono ba nga cee toll fexe caa def sa kem tolluwaay kattan. Moo la sëñ bi wax tawdawul isxaar ni fa kullu man baadara waqta zihaar ilal xudaa istaraaxa waqtal kibar. Képp koo xam ne rek gaawantu na ci ak ndawam jëmee ko ci lu baax, kooku day heure bu nekkee mag danaa noppalu. Naka lay noppaloo? Mooy lépp lu naa def ci ak ndawam rek te may nekk mag fekk ay cëram tàmm ko miin ko ba far làgge ci. Ñu gis ni olof mantex bi nga xam ne mu lay woowee màgget ak li mu woowee ndaw mu nekk wax ju am njëriñ, ndax nit ki saa bu xasee ba jëm mag rek ay cëram yëpp daal di gàntal, moo war a ñaan ko màgget. Masalan buy ne ay bu dee xool ay gis naa ko màgget mënatumaa gis, kon moo war a olof ni ko màgget, moom cëram yëpp bañ na moom. Bu yónnee ab loxoom, loxo ba moom dootu mën a sori, waaye bu daan toog nii bëri jóg léegi buy jógee sukkootu, bu daan doxee ñaari tànk léegi da cay sax dolli ab bant. Kon nag yow ndaw li nga xam ne ci jamono bi ngay nekk ndaw am kattan te xam ne yàgg yàgg lii daan la dab ci bu la suñu borom may fan wu gudd muy ak magee daan la dugg si. Kon war ngaa mën a fexe jébbal sa bopp sa borom subhanahu wa taala, waaye tamit fexe ba jëfandikoo li alxuraan waxoon mu ni na ngeen di liggéey ba foog ni du leen faatu, waaye tamit na ngeen di jaamu Yàlla ba foog ni tey ngeen di faatu. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ci alxuraan ni allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan. Mu ni yéen de moom suñu borom subhanahu wa taala moom moo ñu bind ci ak lompoñ, maanaam jamono ba mu ñuy bind ñuy gane jamono mënuñu woon dara, lépp lu ñu def rek dañu ko defal. Waaye ñu dox ay at yu néew commencé di jàng dox, wala boog commencé jàng toog, doxaat bi commencé jàng raam, dem ba gàll gi jóg a daanu, dem ba ci yàgg nga mënal sa bopp. Kon loolu bu nga doon xayma rek ci diggante bu gàtt la, nga xam ci nit ki bi mu am benn fan ba ni mu amee 10 ans. Kon bu nga doon xayma rek danaan ci diggante bu gàtt la, waaye diggante boobu nga amee kattan su ma nee ci kanam tuuti danaa def nga lompoñ, maanaam danaa def ak màgget, mag dugg si la, wala bu la mag dugg si rek da nga feebar bala nga mënoon te ba ngay doon ndaw dootoo ko mënati. Kon mel na ni kon ndaw dafa nekk ci diggante bi comme ni ko waxoon léegi, muy dafa digg doomu, bu gënee jamono du man dara, lépp lu mu def ko ko defal. Bu doxee ay at yu néew commencé mënal boppam dara, bu dundaatee tuuti suñu borom roofar gi nga xam ne moom mooy ak lompañ ba lépp lu mënati rek dañ ko ko defal. Bokk na ci xale am gi mu am njëriñ ak Yàlla ni mu ko fonkee, nga xam ni ëllëg àddina moom màgget du fa dugg. Am na ku doon benn mag bu doon tooñee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko dama bëgg nga ñaanal ma dem àddina. Yonent bi ne ko àddina màgget du fa dugg. Mag bi nag loolu dafa xaal muy jooy ba saxaaba yi ñëwaat wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi woolu ko ñëw, mu ne ko bu ma waxee màgget àddina du fa dugg, yow ni nga mel nii ak ni nga màggetee ndax daray bànneex safat na la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko àddina nag képp ku fay dugg suñu borom dalay bees la tàq ba nga nekkaat waxambaane, ndax bànneex xaleel góor wala xaleel moo ko mën a yëg, waxambaane ki nga xam ne mu ngi ci digg ndawam, waaye màgget bu magee moom loo ko mën ci toggal lu mu neex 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 ci jamono ba dafay daal di naqari ci moom, ndax amatul bànneex bu muy yëg. Ay nelaw commencé na wàññeeku, ay lekkam commencé néew, lu bari lu naan lekk far ñu tere ko ko. Kon kooku bu demee àddina daa xam ne àddina du ko sax dara, waaye nag àddina ku fay dugg ku nekk rek suñu borom daf lay delloowaat nga nekk ndaw, nekk waxambaane, ngir nga mën a dund dëgg dëgg li nga xam ne moo di bànneexu àddina bi. Ibnu Abbas yi waxoon na ni maa ba'atha Allahu nabiyyan illa shaban, ne nga xam ne Yàlla du yónni benn yonent Lu dul ni ba mu koy yónni yonent boobu waxambaane la woon, ndax xam na ni mag mission du gudd. Bu Yàlla yónnee yonent mu nekk mag màggee lool ci jamono ba mu tolloon du mën a woo séance boobu nekkal. Kon faaw mu yónni yonent mu nekk ndaw, nekk waxambaane, waaye maase ak ñam nekkal jamono ba mën leen àtte seen jamono. Kon nga gis ne kon Yàlla bépp yonent bu mu yónni rek def na la waxambaane. Waaye ni ki noonu it su ko soxlaa du jox xam-xam, wala boog nit ki du am xam-xam lu dul ni waxambaane lay doon. Maanaam ci jamono ci bu nga waxee jamono ba xam ne jàng war na ci yow, jamono boo jàngul ba weesu rek, heure boo nekkee mag da nga xam ni sam jàng yaa kii bind ci ndox ñooy yem, pour nga jàpp moom dana jafe lool. Waaye nag njàngum xale, comme ni sëñ bi waxee ci nax ju mu ni xale bi nga xam ne moom mi ngi jàng dañoo mel ni ku bind ci doj wu tooy, tànk doj yi mi ngi fa rek bind ko du raaf. Waaye nag mag mi jàng moom mi ngi mel ngay bind ci ndox, heure boo bàyyee dootoo gis la nga bindoon. Kon moo tax mu ne wala utiya al-ilmu illa huwa shaabun, du jox xam-xam lu dul da ngaa nekk waxambaane. Kon jamono ba ngay nekk waxambaane te la jàng war nga def sa jam tolluwaay kàttan balaa nga war a xam ci jamono booba nga xam ko ne ci kanam tuuti ite àdduna tënk la ba dootoo tal di liir bay mokkal. Nga xam ni yonent Yàlla Yaxya bi ko suñu Borom jox téere bi shiban la boowee yaa Yaxya xudil kitaab bi quwwati wa aatayna hukma sabiyya. Yaa Yaxya xudil kitaab, jox na la téere bi Yaxya na nga ko téye ci ak kattan. Kon dañ sax bii la boowee muy xale. Kon dañ ci jàngee ni kon Yaxya ba koy yónni nekkul woon màgget, waaye booba mbaxa waxambaane la woon. Moo tax suñu Borom ni ko jox na la téere na nga ko jël ci ak kattan. Ni nga noonu Sidina Isa alayhi salaam moom ba mu nekk ci berceau moom keroog suñu Borom wax mu wax ni inni abdullahi aataani alkitab wa jaalani nabiyya wa jaalani mubarakan aynama kuntu awsaani bis-salaati wa zakaati maa dumtu hayya. Na nga wax ni yow yonent Yàlla nga, suñu Borom moom moo leen. Kon moom ba mu nekk ci berceau moom di nekk xaleel war a màgg wuti wuti mbaxam waxambaane ngir doxi mission am, te la ko suñu Borom sante ngir mu wax loolu. Kon da nga xam ni kon xale am na njariñ lool ci l'islam, waaye tamit ci société. Ndax lan moo tax xale am njariñ ci société? Bu ñu xoolee ci diggante ak ñi ni woowe waa ashaabul kahf, nga xam ne ñoom ay xale lañ woon yu daan yu bañoon ku leen not, waaye tamit yu bañoon ku leen jaamloo xërëm, ku bañ ñu bañoon ku leen weddoo Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Ñoom waa ashaabul kahf wax nañ ni juróom-ñaar lan. Bu demee ca wasatro wax sëriñ bi indi seeni tur, nga xam ni dañoo façon ñoom ni duñ jaamu kenn ku Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Ba leen bëggee jaamu ay xërëm ak seen ngëm-ngëm ak seen ambition ak pas-pas bu dëgër bi ñu am moo waral ñoom de ñu ne duñ jaamu xërëm, kenn du leen not di leen defee lu bëggul. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard. Nga xam ni ñoom ba nu leen bëggee woo ci ak kéefër, maanaam ba leen bëggee woo génn leen ci lislaam yóbbu leen ci kéefër, ñoom dañoo bañ. Ñoom dañoo bañ bëgg leen jaamu la leneen lu dul Yàlla, wala bëgg leen wan keneen ku Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, ñoom it dañoo lànk. Nga xam ne képp leen di woo ci lépp loo xam dafay yàq diine, waaye tamit dafay yàq am réew, ñoom mosuñu caa wis. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala wax ni ñoom day waa ashaabul kahfi ñoo ñi defoon loolu am pas-pas bu dëgër boobu, nga xam ni ñoom dañu duñ jaamu kenn ku dul Yàlla, suñu Borom doon leen ak njub ngir dëggal boobu ñu dëggal ba dëggal seen pas-pas. Kon loolu liñ ci mën a jàng mooy nit ki fépp foo mën a nekk war nga fay liggéey, waaye tamit sa pas-pas nit warulu ko mën a yàqal. Ku la jox àdduna ak li ci biir, sa pas-pas nit warulu ko mën a yàqal. Kon lii rek misaal la ci ashaabul kahf, nga xam ne ñoom ba leen bëggee jaamuloo keneen dañoo gàddaay dugg ci xumti ma ànd ak seen xaj ba. Kon xaj boobu dañ ci misaale ni ànd ak gaa yu baax nekk ne dana tax bu ñuy tudd ñu baax ne ñu boole waale ci, ndax jamono yi bu ne xas nit sax danaa ko yaa bon ni xaj, waaye xaj boobu kon yaakaar naa mucc na ci xas yi ne xas xaj yi ni bon. Te it xaj boobu bokk na ca ñay taxe ëllëg, ndax ñi mu àndaloon. Kon àndandoo bu baax dafay wàlle, dana waral heure bu ñu ko tuddee rek tudd la. Kon loolu rek doo leen ci misaal muy waa Ashaabul Kahfi boobu, nga xam ni Ba tey waxaat nañ ni shabun nasha fi taatillah. Yéen bi sallallahu alayhi wasallam bi waxee ni ëllëg bu ker ñàkkee juróom-ñaar ña xam suñu borom subhanahu wa taala dañ leen keral, bokk na ci ndaw li sasu ngir topp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam suñu réew mi la Sëriñ Cheikh waxoon ni réew mu naqaree dunde la te neex a dee, ndax li koy waral mooy boo nekkee ndaw ak adduna bi wala boog ci jamono ba ngay toll ak ña nga maaseel poma ni muy bare ci yéen, boo dëgmalee sa borom subhanahu wa taala rek ñu dëkkal la foo dëkkul, wala sax dootoo mën a ànd ak ña war a àndal dëgg-dëgg, ndax yow jàppeetul la nit wala jàppeetul la koo xam ne war na laa fekkaan, ndax danaan dox sa ndaw aayu, waaye nag dox ko ci lu baax. Ndax koo xam ni gis nga ku judd léegi suñu borom jël ko mu faatuwaat, gis nga ku am ñaari at suñu borom jël ko mu faatuwaat, waaye gis nga ku dund téeméeri at suñu borom jël ko mu faatuwaat, suñu borom jël ko. Yow nag dëgër fit mun na weesu ci yow nga am 20 at yu mat sëkk ni na dox sa ndaw, ndax xam nga suba dañ lay fekk, ndax xam nga suba dañ lay fekk. Kon nga topp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, loolu mooy noflaay bi gën ci yow, donte ni jamono ba ngeen dana metti lool te ña nga dëkkal ci bu xamul la nga bëgg dëgg-dëgg, waaye nag mooy noflaay bi gën ci yow lool. Ndax ndaw ñett daf ko soxla, adduna daf ko soxla, seytaane soxla ko, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala soxla ko. Ñett ñooñu ñëpp ñuy tax di xaar, te suñu borom ki mu gën a bëgg mooy ndaw li jaam Yàlla suñu borom, ndaw li ngay jaam di ko topp, waaye waxul nga foog ba màgget bëgg ni da ngay toog féetewoo jàkka ja. Ba léegi sax boo xoolee suñu jàkka yi ku mag mooy nekk ci kanam, loolu yaakaar naa réere diine mënu ko weesu. Da ngay xale bu ndaw farlu lool waxtu julli yëpp nag ci jàkka ja, waaye heure bu demee ba mag ñi dikkee rek génne sàppa ci kanam ñu ko demal ci ginnaaw, ndax lan xale la ci ay at, ndax xale la ci ay at. Tey bu ñu waxee mag wala bu ñu waxee mag ñun ñu ci bari ñu koy jàppee ni ki nga xam ne dund na téeméeri at ba fees dell ak bi jaww, ñu kooku lañ jàppee mag. Tey ki nekk mag dëgg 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 mooy nga xam ni ak dundam yëpp jox na ko suñu borom subhanahu wa taala, kooku heure bu fi jógee ak dundam dootu fay. Ndax li ngay firnde mooy Sidina Ali karramallahu wajhahu ba muy ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di takk ay tooli xare, 10 at la am ngir ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk ay tooli xare ngir dundal lislaam. Sidina Omar moom it 27 ans la amoon ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it ci tooli xare yi mu metti woon lool. Nga xam ne kon lislaam dañoo joxe bakkan joxe deret ngir lislaam mën a taxaw, te ñii ay tout tànk la woon jamono ba ñu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te buñ leen tuddee dañuy jàpp ni ñu dund ay téeméeri at la. Ba Sidina Ousmane moom 34 ans la amoon, Sidina Aboubacar Siddiq moo ci féetoon mag te ak bu sax ci dëgg-dëgg waxambaane moom mi nga amoon 38 ans. Bu ñëwee ci Mawlana Al Abdul Xadim Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba wax na ni bi muy sanc Touba 35 ans la am. Kon mbokk yi ñu jàng ci bu baax a baax a baax, yaakaar naa jotaay bu ci gënoon borom 35 ans bari na lool. Te ba tey passeport bi am sëriñ bi amoon na ko, néewaa na ñu am ambition ba ko def. Moom waxuma di tabax kër baay ab néeg wala muy tabax ak kër di génn kër baay, waaye moom daa fas gor fas yéene gor ak dëkk, fas yéene faa dëkkal boppam ak njabootam. Ana jamono boobu ba mu fa dëkkee lan la doon dundee? Ku nekk xam ne jamono bi ni murid bi yaatoo ba fu waay nekk di joxe addiya, daal di dajaloo di joxe addiya di ko yóbbu, jamono ba amul woon. Kon jamono boobu lu mu doon def mooy bay di dunde. Kon sëriñ bi kon ci li mu nekkoon mooy al ibaadu wal xidma, di liggéey boole ak jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon dafa mel ni kon dañooy jàngalu dëggi-dëggi kan mooy Sëriñ Tuubaa, ndax dañooy jàngal sëriñ bi ak jaamu Yàlla kese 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 ba ñu jàpp ne sax ñu sëriñ bi daawul jëfandikoo leew, daawul liggéey. Te képp ko sañ ab dëkk rek pare nga pour liggéey, ndax boo sañ ab dëkk xaaroo kuy nit yow addiya ngir nga dund, waaye la ngay fas yéene def mooy fas yéene gor bay dunde ba ku la ñëw ngir bëgg laa dimbali nga xam ni kii moom fekk na la ci. Kon mel ni kon bu ñu jàngoo Sëriñ Tuubaa ci ak nite rek, kon ñu ci baree baree bare seen liggéey du leen yàqal seen wàllum jaamu Yàlla dara, waaye tamit seen jaamu Yàlla du leen yàqal seen liggéey dara, ndax bari waa ne ñoo xam ni ñoo mën a yem buñ xasee ba commencé wala boog comme ni ñu koy waxee xaw a am tur tuuti rek dañuy daal di bàyyi liggéey fas yéene toog seen ruq. Tey sëriñ bi santaane wu loolu, nga xam ni Nga xam ni pas-pas bu dëgër bi nga xam ne amoon na ko ak gëm-gëm gi mu amoon ngir ni moom li mu bëgg dëgg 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 mënu amee kër baayam. Kon dafa war a participer ci réewam en tant que citoyen, en tant que sénégalais, participer ci économie réewam ba fu mu tuddee économie Sénégal tudd Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Te tey loolu yaakaar naa ni ñun ñëpp rek doy nañ ci firnde wala boog mat nañ ci seede ci màggal Touba li nga xam ni li muy dugal budget bi muy dugal Sénégal yaakaar naa amul fenn fu koy dugal. Te fu mu tuddee chaque at loo xam chaque at mu ñëw te li muy dugal ci économie Sénégal amul benn réew bu koy dugal. Kon loolu jàpp naa ni ngëm-ngëm ak pas-pas waroon na bokk buñ ko mënee tuddee ndàmpaay ci bépp état bu fi nekk. Nga xam ni sëriñ bi ku séere ci Sénégal, nga xam ni dëkkam boobu bu amul woon amaana économie Sénégal mën na wàññeeku lool lool, waaye la tax mu gën a am doole moom daf cee bokk. Ndax moom mi dafa gëmoon ni fadaatan waraatan lan yusra araada an yakuna mu'sira wala boog shakhsan araada an yakuna mu'sira. Dafa gëmoon ni en tant que nit, en tant que doomu aadama, su ma joxe cër mu mat sëkk, joxe xel mu mat sëkk, nga nekk waxambaane am kattan, kon toog faste say loxo ngir nar a yaafus ci am noflaay waru la. Ndax loolu heure boo ko defee rek du dundal sa diine, waaye tamit du dundal sa réew. Ndax képp ku la abali gët rek fa nga neex ngay xool. Doy na ci firnde bi nga xam ne sëriñ Maam Mor Anta Sali génn na fi àdduna ba tey ci jamono ko, kon mën nañu wax kon sëriñ bi tout tànk la. Ba tey mën nañu wax sëriñ bi tout tànk la, ba tey génnul ndaw bi fi sëriñ Maam Mor Anta Sali di jóge, bi ko Lat Joor wooloo ngir bëgg mu féete ko fa nga bàyyam féete woon, sëriñ dafa bind ci xasidaam yu siiw yooyu mu xaaloo sa joxoon ak xaaloolu yantan ca la waxee ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadi gayra al ilmi wa diini, waaye walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Tawxiid ju wér ak fit wu rëy ak jom mënut a weesu lii. Na ngeen xam ne day li ngeen yore ci alal muy poñitu àdduna soxluma ci dara. Man sama borom laa bëgg, moom laa gëm, moom laa wóolu, moom laa yaakaar, te moom laa ragal, te du ma jaamu kenn ku dul moom, du ma ragal kenn ku dul moom, du ma yaakaar kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Te tey bu ñu xoolee ci suñu réew yi ñu baree bari ñu waroon a wax mënatu la wax, ndax lan? Dañoo log takku log nag say wax mënut a leer. Kon sëriñ moom bëggoon a dundal diineem, bëggoon a indépendant ci boppam, ba lépp lu ma war a wax ci diineem wax ko ca, lépp lu ma war a wax ci réewam wax ko ca. Moo waraloon mu gàddaay wëdri ab dëkk ngir sanc fa, ngir dunde, bëgg a dunde ñaqam, waaye indépendant ci boppam ba kenn du ko tënk ci dara dara. Ba tey mboolem yonent yi nga xam ne suñu borom yónni na leen, amul benn yonent boo xam ne yónni na ko te amuloon métier. Mboolem yonent yi ñu yónni yëpp rek ñëpp am métier. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni wa kasbuna alxalaali fardin yantami li kulli muslimin bi xayri waxami. Da ngeen xam ne day fàggu lu lew farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Seydina Adam moom baykat la woon, daan bay. Waaye Seydina Nuux moom menuisier la woon. Ndax ñu bàyyi xel ni suñu borom subhaanahu wa taala du sant nit ki lu mënul. Te suñu borom moo santoon Nuux ni ko fa waxaynaa ilayhi an isna'il fulka bi a'yuninaa wa wahyinaa. Yow ba mbënd ma amee, suñu borom moo digal Nuux ni ko daayal gaal gi nga dugg ci, nga mucc ci yow ak sa ñoñ. Kon man ñooy jàpp ni kon Nuux menuisier la woon. Waaye Seydina Ibrahima alayhi salaam maçon la woon, ndax bokk na ñu njëkk a teg xeer Kaabatu Rasuul. Wa iz yarfa'u Ibrahima al-qawaa'ida min al-bayt wa Ismaa'il rabbana taqabbal minna innaka anta as-samii'ul aliim. Ba ci Seydina Moussa moom danaan sàmm, nga xam ni sàmm sax ci lañ ko maye soxna mi nga naan sàmmal kan Seydina Shuayb, nga xam ni inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an ta'jurani samaaniya hijajin. Sàmm na 8 at, sàmm na 8 at ngir ñu may ko soxna. Kon moom ni amee soxna moom xam naa ni metti na loolu, yaakaar naa am na ñu ko war a dégg ci mbooloo mi ndax ñu def différence tuuti. Xam naa loolu li waxtaane waat si diir bi bu mu paree. Waaw, kon DJ bi moom it ci la bokk. Nga xam ni sàmm na 8 at ñu koy door a may soxna. Kon kooku lam doon def kon métier la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom lañ suñu Boroom subhanahu wa taala royloo, amoon na juróom-ñeenti métier. Te mboolem métier yi tey Buñ ko ci bëggoon a jox nit mu bëgg ko liggéey, am na kersa doy liggéey ko nit ñi di ko gis. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu royloo. Nga xam ni xalaba xandaxa bana wasalaxa rawa xoota xamma baytan baqbaqa. Moom yonent bi ratt na ñoo di ko fay, dem ci ñeer ak jur di fa ratt ñu di ko fay, lépp rek ngir bëgg a dundee aw ñaqam. Sàmm na ak jur ñu di ko fay, waaye def na li ñuy wax liggéeyu jànq, mooy bon dugg ci kër yi di nax ay xale ñu koy fay, muy gas ay kàmb ñu koy fay, muy fees ay gàtt ñu di ko fay. Loolu lépp rek lam te jublu mooy bëgg a dundee aw ñaqam, te mooy day moom mooy gën ci mbindeef. Lépp lu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom def ko. Nga xam ni moom la suñu borom ne woon wax ni ko dëgg toppeetuma la dara, mbaa yàlla naa la. Ba muy def naafila yu métti yooyu, Sayyidina Aïcha naan ko yow doo noppalu, suñu borom nee na toppatoo dara ngay naan ba sa tànk yi newi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afala akuna abdan shakura, ndax man du ma nekk jaam buy sant. Kon nit ki loolu rek doy na ci référence dëgg-dëgg. Nga xam ni yéen suñu borom dafa yónni yonent bi ci ak nite, ci ak doomu aadama insaaniyen, ngir ñu man ko roy. Ndax bu fekkoon yonent bi sallallahu dafa ñëw oomal am àdduna ak li ci biiram, kon ñun ku ci nekk rek boo ñàkkee doo mën a maîtriser. Waaye bu fekkoon yonent bi sallallahu dafa ñëw ñàkk lool mësta am, kon ku ci am doo ko maîtriser. Waaye yonent bi sallallahu dafa nekkoon ci digg doom bi, dafa am ñàkk, daan xëy du am dépense, parfois mu xëy am dépense, daan na xëy toog këram cin du tàkk, te mooy gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii yaakaar naa référence la ci ñun ngir ñu mën ko roy. Yaakaar naa bu ñu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day sori, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfin doy na sëkk misaal. Tey bu fekkee suñu mbokk soxna yi bu tuddee soxna Jaaratullaahi ci nataal bi ñu jox, nataal bi nga xam ñii dessin def wàllum aar jox nañ nataal boobu soxna Jaara ci mage ak guloon foofu, ndax 33 ans la dund. Kon waroon nañu jox nataal soxna Jaara nataalu jeeg bu ndaw ci ni ñu ko mën a waxee, wala sax ñu defal ñu ko ci ab jànq bu ndaw ci ni ñu ko mën a waxee. Waaye dañu ko jël defal ñu ko am meer ba ku ko gis jàpp ni soxna Jaara ku dund ay at yu baree bare la. Te diiru 33 ans yi ci la jàng alxuraan, ci la ko mokkal, ci la dem kër, waaye ci la ñu indi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba. Kon loolu rek yaakaar naa doon na sëkk référence. Nga xam ni mboolem yonent yi dañ leen daan reetaan ci mu leen ngi ñaan liggéey ak di fàggu leew. Yéen sa mas nañ ko reetaan, yéen naa ko waqaalu maa li haada rasuli yaakulu taam wa yamshi fil aswaaq. Xool leen kii naan yonent yàlla la ba pare di dox ci goxi suuf yi di jënd ak jaay di ko reetaan. Te xam suñu borom moom moo waxoon ni famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi, dox leen ngeen wuti wërsëg yi ngir ngeen mën ko dundee. Ndax suñu borom lim ñu mënal donte ni mën na lu ko ëpp, mooy jox ñu ay jumtukaay, wàcceel ñu wërsëg yi, waaye nag lay tax ñu du dem jëli ko suñuy tànk la. Ndax jox nañu matukaay, jox nañu tànk yi, jox ñu xel mi, jox ñu kattan bi. Kon nag lu des mooy jug dem ca marché ba ngir lan wët loo dundee. Waaye boo toogee sa kër rek yaakaar naa loo dundee doo ko mas a am. Nga xam nañ ci nettali benn nettali bu xorom boo xam ne ngi jël Serigne Cheikh, muy wax ni am na benn kilifa boo xam naa toog këram rek di ñaan, naan yàlla may ma junni, yàlla may ma junni, ñaan ñetti fan su borom wuyu ko. Muy xool ba xam ndax moom ñaanam dafa nanguwul wala dem ci benn ron guy, sëgg ci guy gi, daal ne guy gi daanu sama kaw, ne la taag muy àggale rek guy gi commencé màbbu di ñëw ci kawam. Nee na maa di foog daal di daw. Ci la xamee ni kon moom ni mu ñaane suñu borom moo dëppoo na ko war a ñaane. Ci la xëy takkatu dem voyagé dëkk ba mu wàcc am ku fa dee mu ngi fan yii yëpp maa ngi lay wër, dama bëggoon ko vider sama foos bi te ba pare waa doon wër junne ngi nii. Kon mu xam ne ñaan nga nangu woon, waaye moom moo jug woon ngir dox ngir wuti ja ñaan nga. Te xamul ni mboolem yonent yi li nga xam ni moom mooy jënd ak jaay ak denc soxna ak yu mel ni ñoom, tedd nga la ci ñoom daf leen dolli ay yoon. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ca Tatawuri Shu'ar, xanaa fu may wàcc suñu kàddu: amal buyuu wa shiraau wa nikaax wa nahwa min kulli ma lahu aba fala yaziduhum wal ujur lal karimi akrami shakur. Na ngeen xam ne mboolem yonent yi li nga xam ne moom moo di jënd ak jaay ak denc soxna ak yu mel ni ñoom du leen dolli dara lu dul ay yool ak tedd nga fa Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñu gën cee bàyyi xel bu baax, xam ni doon ndaw Terewul a am jom, doon ndaw it terewul a am ambition, waaye doon ndaw it terewul a am pas-pas. Yaakaar naa ci lii ñu taxawal rek, ñi ci ëpp ci mbooloo mi ay tuutànk lañ, te tey li ko waral dëgg-dëgg weesuwul pas-pas bu dëgër ak ambition. Yaakaar naa jalaay bi yàgg na lool, ku ci amoon ngëm-ngëm wala ku ko bëggul woon dem nga bu yàgg. Kon ngëm-ngëm ak pas-pas mu weesu lool bi ñaan suñu borom subhanahu wa taala téye ñu ko, dëgër ñu ko dëgëral. Barke bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fatilu Samb la fudda foog kàddu yi am na solo lool. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp ci barkeb sëriñ bi. Kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo soññee yi, mu nekk loo xamante ni ni ma ko waxee rek noonu la demee. Muy ndaw lu am importance la ci ab dund, ndax moo nekk bidayatul insaniya, maanaam tàmbali maam nite. Doomu aadama ngir mu nite faw mu fàggu ko ci jamono bi mu doonee ndaw, ndax rawante nekkul lenn ci li Sëñ Fallu wax ci gëstu xam-xam ngir ëllëg ñu mën a doon leneen. Ndax kat olof daf koy leen ñuy wax ni bala nga ni naam ne fa, waaye bala ngaa doonub sëriñ tamit faaw nga doon ab dongo. Kon ginnaaw ba dañoo doon ay donga ci lislaam, doon ay tuutànk tamit, am na ay warteef yu ñu war ci sunu àdduna, lu Sëñ Fallu doon leeral ngir jaar-jaaru jëm yu baax yooyu li paase seen àdduna ci seenu ndaw dañ koo joxoon borom bi subhaanahu wa taala. Képp ku jox Yàlla sa ndaw nag mu texeel la sa mag. Kon yàlla nañu Yàlla texeel sunu mag, ndax kat kon jàngee nañ ci kàddu Sëñ Fallu li mu wax ni bala ñoo doon mag faw ñu xool jaar-jaar yu mel ni Sëriñ Tuubaa fi mu jaaroon. Ndax kat sëriñ bi bi muy wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ne salaatu sitta bi mataxi sitta tatihi batta, dajaa tegoon maa atishaa yi. Ittishaa nag moo am solo, mooy ñu roy sëriñ bi fu mu tegoon tànkam, doonte suñuy tànk mënu faa fees dell, waaye ñu jéem faa teg suñuy tànk. Ndax kat lii Sëriñ Fall wax nii, sëriñ bi tënkal nañu ko ci tënk bu gàtt. Buñ demoon ci ba muy waxtaan, ba muy wax ak Muxtaar aday ay adaylam ay daylam yi, noonu lañ koy waxee ca alayka yaa Muxtaar bi ijtihaad, dinañ fekk li la sëriñ ba wax loolu dong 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 ku ci tënku dana mel ni li Sëriñ Fall waxoon ca lay tënku. Ñu jël ci bay bu gàtt rek, ndax sëriñ bi moo ngi koy wax ni in tajtahid fil ilmi waxta sixarik tanal maxsalaka waxtam kibar. Jamono bi nga doonee ndaw, bu fekkee da nga tënku ci xam-xam ndax muy
Sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.